Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ak yéen ci accident bu métti ba am foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Maroc. Maroc, ab accident bu méttee fa am ci ay Sénégalais yu jóge woon ca match Sénégal bi ñu weesu, ca la nga oto ba daal di këppoo. Ñett ci ay nit am ci ay gaañu gaañu, waaye kenn ci ñoom daal di cee ñàkk bakkanam, nekk ab jeune fille boo xam ne mu nga demoon foofee ca diwaanu Maroc ngir daal di def li nga xamante ne moo di yëggaleem njàngam. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool, ñu di ko naqarlu bu baax a baax. Mu nekk ab jeune sénégalaise boo xam ne dafa demoon uniquement rek pour jàngi ji match Sénégal bi ñëw ci CAN bi, mu daal di dem seetaani. Ba muy seetaani nag, retour ba ca la ñu daal di defee accident bu méttee méttee métti. Ci biir boobu la accident ca la daal di ñàkkee bakkanam, waaye itam ñett ci ay ñoom ñu nga ca cas grave, ñu nga actuellement ca loxol yoon ca urgence, ndax itam actuellement mënees nañoo jàpp ne seen cas critique noonu lool. Gannaaw accident ba nga xam ne jaar na fi, seen gaañu gaañu daal di métti lool, ñu nekk ca loxol ki nga xam ne moo di docteur ya ngir ñu daal di leen di gaaw sauver, ndax ñoom ñooñee nga xam ne actuellement ñoo am ay gaañu gaañu ci accident boobu, mën nañoo jàpp ne ak ay gaañu gaañu yu méttee métti lañ am, ndax cas grave lañu ko mën a tuddee. Gannaaw loolu information bi di circuler, mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Xale bu jigéen ba ca ñàkk bakkanam, nit ñi di ko jaal, di ko naqarlu lool, waaye Sénégalais yu baree bari di ko métti lu te itam di ko naqar, du ñaan Yàlla may leen xolu muñ ay mbokkam te itam ak ay jege ñaale. Mu nekk ab jeune fille bu rafet boo xam ne dafa demoon foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Maroc ngir jàngi. Ñu dem ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi. Kookee nga xamante ni moo di suñu papa jooju di Youssou Madjiguène Ndour, dëbba ci na réew mi ba mel ni suul ak bëjëg, noonu lañ ko mën a tuddee. Ginnaaw li nga xam ne moo di grand bal bi fi jaar ci week-end bi ñu génn boobu rek, grand bal gis nañ fa képp koo xam ne artiste sénégalais bien aimé nga daal di teew, ku ci mel ni Vizi, jeune talent yëpp la daal di may seen sens, ñu daal di ñëw ci kaw seen yëngal ba mu neex. Moom moomee nga xamante ne moo di Youssou Madjiguène Ndour, ka def ak moom duo bu rëy, duo boo xam ne ñëpp a nga cay bég, juuxu ca ba wadd, nekk ki nga xamante ne moo di Titi. Titi ñëwati la daal di yëngal li nga xamante ne moo di toile bi ci digganteem ak ki nga xam ne moo di papam jooje di Youssou Ndour, ndax ku ko xam-xam ko ak moom. Moom Titi mi nga xamante ni dëbb na démb Dakar Arena, jàkkaarloo bu rafet ba mu am ak ki nga xam ne moo di Youssou Madjiguène Ndour, tax na Sénégalais yu baree bari daal di cay bég loolu, daal di nanguwaat li nga xam ne moo di talent ba ko Yàlla daal di may, nanguwaat également moom moomee di Titi kani bu desee si moom rek ak live dina la live ba sa xol daal di sedd. Mu nekk li nga xamante ni ñëpp ngi koy waxtaanee. Ñett ñëw teew ca boobu le bés nag bari nañ lool. Artiste sénégalais bien aimé yëpp a ñëwoon, képp koo xam ne influenceur sénégalais nga teewoon nga foofee ca Dakar Arena. Dakar Arena dafa fees bañ taxaw ci buntu ba. Mu nekk li nga xamante ni mënees nañ koo nemmeeku ci boobu le bés, bés bu ànd ak réussir, waaye bés boo xam ne dafa mel ni sénégalais yëpp a ko namoon. Ba ñu ñëwee ci boobu le Dakar Arena, yëngu na ba yëngu, waaye tam ñett góor ci toogoon ci biti dugg ñu ñoo ëpp ña nekkoon ca biir. Moo nekk li nga xam ne ab taxaw seetlu la. Am na ñoo xamante ni dañoo dem ba foofu mënuñoo dugg, péage bi dañ ko mujjee woon tëj ndax fees gi mu fees, ndax kookee nga xamante ni moo di Youssou Madjiguène Ndour moo fa doon tëgg. Nekk li nga xam ne ku ko dégg rek da nga bàyyi sa yitte da wutali fi nga xam ne moom moo di Dakar Arena ca Diamniadio. Diamniadio yëngu woon na ci week-end bi ñu génn ak Youssou Madjiguène Ndour, waaye itam entrée ba nga xam ne moom la Pape Cheikh Diallo daal di def ca bés boobu, nekk na entrée boo xam ne sénégalais yëpp a kontaan. Moom Pape Cheikh Diallo retour sur scène ak li nga xamante ni moom moo di ambiance totale, mel na ni sénégalais yëpp a namoon moom Pape Cheikh Diallo mu daal di yéegaat ci kaw seen yëngal ba mu yëngu ak ki nga xamante ni moo di papam joojee nga xam ne moo di Youssou Ndour, moo ko dugal dugal bu rëy, entrée boo xam ne ñëpp a kontaan. Moom Pape Cheikh Diallo delluwaat sukk delloo njukkal sénégalais yi nga xam ne bëgg nañ ko te itam ñu ngi koy support di ko topp. Moom moomee nga xamante ne moo di Pape Cheikh Diallo, nekkoon animateur foofee ca TFM. Niki noonu mënees nañoo nemmeeku retour Pape Cheikh Diallo ca TFM. Dina nekk mbégte mu yaatu ca ña fay liggéey, waaye dina nekk mbégte mu yaatoo yaatu ci moom moomee nga xamante ne moo di Pape Cheikh Diallo, ndax itam ku xam Pape Cheikh xam ko ak fa nga xamante ne moo di Télé Futurs Médias. Gis nañ ko duo bu nga xam ne defal na ko moom ak Abano Stress, mu nekk duo boo xam ne ñëpp a ca bëgg. Moom Pape Cheikh Diallo, xale yëpp naan ko boo génnoon TFM quartier général dootul amati, ndax itam ku toog di ko seetaan yow yaa tax. Commentaire yi daal di bari, follower yu baree bari yëkkati seen kàddu jagleel ko ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo ak li nga xam ne moo di retouram sur scène. Ñu ñëw.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.